Salaamaaleykum.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, na nga def grand?
Ça va, sant baax.
Bien, merci. Est-ce que je peux avoir le président monsieur Macky Sall?
Le président dafa jàpp. Yow la kan?
Man la Mansour Faye.
Mansour Faye.
Waaw, mi doon def discours démb après Abdoulaye Diouf Sarr.
Mansour, yow nekkoo ca ceeb ba?
Non, maa ngi ci ceeb bi sax, waaye dafa am loo xam ne dama ko bëgg a leeral quoi.
Leeral comme lan?
Parce que coow lu bari na trop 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 trop, wax ji bari na.
Ah, yaa ko waral.
Waaw, parce que dund gi bi mu génnee, ñun def ñu leen lu dul lu jub. Mais depuis booba léegi Sénégalais yi kenn ku ne ibi gémmiñam di wax ci affaire dund gi, affaire lu ne ñu di ko wax, te loolu rafetul.
Di wax ci lan?
Di wax naan ak jaaru luñ ko yoon ak milliards yi fan la dugg ak dañoo war a calculer, dañoo war a compter, loolu du seen wax. Ni kii bala nga def bilan.
Ah, yow du Nee nan ñi nga jox marché ceeb bi say xarit lanu.
Boo ma ko waxatee ma porté la plainte. Soo ma ko waxatee ma porté la plainte te Nations Unies laa lay tëj. Waxate ma ko rek nga xool, waxate ma ko.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax na. Du yaa ko fi jox kii nu mu tudd, Jóob si, Jóob si.
Loolu sa yoon nekku ci loolu sa.
Mu jël ceeb bi di ko yeb ci ay camion mbalit.
Boo ma ko waxatee ma porté la plainte. Je vais appeler le procureur.
Ceeb ak camion mbalit kay.
Te li nga wax ni sera enregistré, dama ko enregistré.
Non, déglu ma eh.
Waaw.
Mansour.
Waaw.
Mansour Faye.
Waaw.
Mansour.
Maa ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg baax.
Ceeb bi Cissé Lo nee na ceebu pakistanais bi mooy ceeb yi ñuy xontee fas yi.
Loolu bu la ko dafa wax lu ko neex. Day wax lu ko neex parce que ceeb bi.
Riz indien la, riz indien.
Non, day wax lu ko neex parce que ceeb bi génnul Sénégal. Ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal, baykat yi ñoom ñooñu jaay seen ceeb.
Ah.
Matul ñu jël mottali ko ak à l'extérieur.
Ah.
Parce que am na yoo xamante ni rafetul ci wax Sénégal, ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ah.
Kon nag bu ñu jëlee ndimbal li bëgg ko yóbbu ci population bi, ak ñii di gas, ñii di suul, am na loo xamante ni loolu jëmalewul réew kanam. Te yow moom jàppal ne porté naa la plainte te du ma la tëj fii.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw.
Ba ma porté plainte baax na.
Yow kenn du la tëj fii te diggante Kédougou la ñuy tabax benn kaso tëj la fa.
Man yow daal yaa dama ni.
Waaw.
Dama ni.
Waaw.
Ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp.
Man deewuma ci marché nag.
Yaa yor dama ni yaa yor Dama ni yaa yor li ñëpp di xaar, li ñëpp teg bët, kon nit ñi foog ñu coow la, foog ñu wax la.
Man deewuma ci marché, su ma dee ci ndimbalu Sénégalais lay dee. Waaw, léegi nag ñun lépp di xaar, nañ xaar xam ni kenn ku ñëpp sa wàll dina ñëw.
Te yow dawlin ceeb saabu bi ñëwagul.
Ñi ko mérité Ñi ko mérité dinañ ñëw. Camion yi nga xamante ni ñoo ko war a yëpp yëpp taxaw nañu.
Est-ce que ceeb baa ngi dem?
Ca mu ngi dem kay, mu ngi dem parce que yow jéemoo gëstu xooloo.
Camion yi ko yóbbu dégg naa ñaata milliards la.
Loolu bu ñu paree ni ñu def bilan, bu ñu defee bilan ba pare kenn ku ne di nga xam ni lii dañ koy wax ci kaw télé bi ñëpp, rajo bi ñëpp xam ni lii nii la demee.
Léegi lu tax borom camion yi dajaloo pour ñëw maye seen ay oto gratuitement nga bañ?
Kan moo wax loolu?
Ah, damaa dégg.
Soo ko waxatee ma porte.
Ba baal ma, baal ma, baal ma, baal ma.
Voilà.
Baal ma.
Soo ko waxatee ma porte la plainte.
Ma Mansour Faye.
Waaw.
Sa dernier mot.
Sama dernier mot.
Waaw.
Lu ci seen sama dernier mot.
Sa dernier mot.
Soo ma ko waxatee ma porte la plainte, waxate ma sa dernier mot nga xool.
Te nga bàyyi plainte.
Soo plainte sax boo ko waxatee ma porte la plainte, waxate ma plainte nga xool. Delluwaat ci plainte nga xool.
Waa léegi votre correspondant ne peut-être.
Soo ma waxatee ma correspondant ma porte la plainte, waxate ma porte correspondant ma porte la plainte.